Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bien.
Tey jii ñun commerçant yi marché Ndoumbé Diop dañoo génn di def benn marche pacifique. Li waral marche bi tamit, marché Ndoumbé Diop bu Diourbel dafa lakkoon depuis 2017, ba waral ñu perte lu baree baree bari ci sunu économie, ba bakkan rotta. Depuis boobu ba tey nag, commerçant yi di dund ay situation yu jafe-jafe jafe. Ci biir loolu am na problème place ak ay table ak ay cantine ak emplacement yoo xam ne commerçant yi mën nañ fa jaayee. Loolu mu waral nit ñi dem ba occuper rue Serigne Cheikh Mbacké bi ak route yi nga xam ne ñooy route yi ko wër, pour ak di dund ay difficultés yu baree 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 bari. Boole ceeg ci biir loolu yëpp, ñi nga am ay bor yoo xam ne war nañ ko rembourser ci ay banque ak yu mel ne moom. Waaw, loolu nag tax nag ñu bëgg ci ni mu gën a gaawee ñu àggaleel ñu marché bi ba marché bi àgg, muy travaux yi marché bi yëpp ñu àggaleel ñu ko, ndax li ci des mooy lu mel ne bouche d'incendie ak assainissement bi ak eau pluviale bi. Yooyu daal lañ bëgg monsieur le préfet ñu jàppaleñ ci, ñoo ngi koy ñaan ñu dimbaleñ ci.
Maa ngi tudd Maguette Gossas Ndiaye, nekk responsable des femmes bu marché Ndoumbé Diop. Tey ñu ngi nuyu préfet mi nga xamante ni yàgg nañ koo fekk fii, mu dunu dalal, di nu conseiller ci ñu gën a góorgóorlu. Préfet, ñu ngi lay nuyu, di la jox sa wàccuwaay, di leen xamal ni jigéenu marché Ndoumbé Diop sonn nanu, tàyyi nanu, dee nanu, jeexal nanu. Du ma tàyyi di ko wax, ndax ku ne xam na ni jigéen moo yor dëkk, jigéen moo yor kër, jigéen moo nekk ca marché ba. Te ñun Diourbel amuñu usine, amuñu géej, amuñu ay entreprise, marché rek la ñu am. Lii nga xamante ne nii président Macky Sall ak soxnaam Marème Faye Sall ñi ngi koy yëngal ci dëkk bi, ñun waa marché Ndoumbé Diop, jigéen ñi marché, gis ñu ci suñu bopp, muy wàllum DER bi, wàllum financement yi, gis ñu ci suñu bopp. Man Gossas Ndiaye, APR laa bokk, mais dama rus ni APR laa bokk, ndax xam nga lu tax? Sunu marché bi dafa lakkoon 2017, mu ñëw fi ni dinañu ko eggaleel avant élection 2019. Boobu ba naga ni si ñu toog di xaar, sonn fa sonn yam, ñu booleel ñu ak ay azal. Suñu xëyee dem taal suñu oto, jëndi marchandise ñëw. Kenn ku ne xam na ni àddina jàppalante la. Suñu ñëwee dañ ko jox suñu yeneen naataangoo yu topp ci suñu ginnaaw, ñu teg di jaay. Mais bu ñu toogee 8 heures, 9 heures, ñu embarqué ñu, ñu fanaanal ko, loolu lépp nëpp ñu tuuri ko. Te président Macky Sall na jàppale jigéenu Diourbel. Gisuñu seen bopp nag 12 ans yi, 2012 ba tey gisuñu suñu bopp ci kii bi, ci élection ci moom. Kon nanu jàppale, sonn nanu, tàyyi nanu, dee nanu loolu.
Waaye li ñuy njëkk a def rek mooy di leen nuyu, di rafetlu également nii nga xam ne moom ngeen defe marche bi. Li ngeen ñu ñaanoon muy marche pacifique, may nañ leen ko, dafa ngeen ko aussi nañ ko bëggee woon. Su leen neexoon aussi ngeen jéem a def naka su du noonu, su waa xët-xët mooy bari. Waaye loolu su amee aussi, soo ñëwee ba di jeexale préfecture, dinañ ko rafetlu, di leen ci remercier aussi. Di wax rek ne aussi li ngeen ñu wax dégg nañ ko. Yàlla def na nag tamit bay marché bay lakkit fi la ñu fekkoon. Kon ni ngeen ko xamee, am na loo xam ne si xam nañ ko si. Dëgg la, yàgg na 2017 ba léegi, waaye nañ jël lépp aussi delloo ko ci borom bi, ndax borom bi moo yore àpp. Li ci nekk mooy marché Njaareem du moom kese moo lakk ci Sénégal. État du Sénégal am programme de modernisation ci ay marché yu bari nag, muy Diourbel, Ziguinchor, Sandaga, Pikine ak Kaolack. Kon soo xoolee ci marché yëpp tey jii, la presse est là, soo leen demee tey ci marché Ndoumbé Diop, la fa nekk nekkul ci yeneen marché yi. Li nga xam ne moo amit, marché bi tàmbali nañ ko, ka fa demit di nga gis am na lu fa ne, am na lu des, dëgg la, may la fa desit nañ ko leeral. Marché initial bi la fa waroon nekk jeex na, waaye dafa am ay visite yu ñu doon def ànd ko seeni délégué commerçant. Yenn yi yéen a ko sàkku ne nañ yokk la capacité d'accueil du marché, maanaam nañ doole ay cantine, muy benn. Ñaareel ba, marché ba dafa lakkoon, ñëpp xam nañ ko. Il faut également suñuy tabax marché bu bees it ñu def ay bouches d'incendie, te loolu commission protection civile ba mu fa demee di ko xool la ko def comme recommandation, muy ñaar. Ñetteel ba également mooy réseau d'assainissement. Ñëpp xam nañ ne marché ba Poissonnerie mi ngi ci biir, fa la ñuy jaayee jën. Te ku wax jën aussi wax ndox. Il faut également ñu def un réseau d'assainissement, non seulement pour yóbbu ndoxu jën yi, mais il y a également des sanitaires qui sont là-bas. Loolu également nekkutoon ci marché initial bi, mu nekk enveloppe 94 millions bañ ca dolli. Te ñëpp xam nañu aussi y a des procédures. Marché mën nga ko lancer, am ma bët, mais day jaaraat fu mu war a jaar. Li ci des nag, dëgg la, muñal ngeen ñu laa, dañ koy nangu bu baax, muñ ngeen. Xam nañ aussi mitit ba fa ne, ñun xam nañ ko baax a baax a baax. Waaye également ni ngeen ñu muñale tamit, muñal nañ leen. Muñal bi weesuwul ku dem avenue Cheikh Mbacké xam ne tali la, waaye ba mu amee ba léegi amul benn oto bu fa jaar, ndax xam nañ ne il faut ngeen am fa ñu laal ko provisoirement. Ku dem également sur rue d'Avignon, gis nañ nam mel. Waaye loolu yëpp aussi, ni ngeen ñu muñale noonu lañ koy muñale. Li ci des, duñu waxati ay dige, loin de là. Entreprise bi mi ngi nii toog suñ kanam. Am na si loo xam ne tàmbali nañ ko ci wàllu bouche d'incendie bi. Ku fa dem démb wala barke démb, Sen'Eau ci boppam ñëw na fa, def na implantation bi, xam nañ fa mu war a jaar, dañ ko tàmbali. Loolu mooy li am. Réseau d'assainissement bi, loolu mun naa ne entreprise bi suy àddu dina la wax fam ca toll. Du ma leen nag wax aussi ne diiru nangam liggéey bi dina pare, ndax man yoruma ko, entreprise bi moo ko yore. Li liggéey bi laaj dinañ ko ci def, parce que tamit dëgg la, bëgg nañ ubbi marché bi, mais dañuy ubbi marché boo xam day répondre aux normes d'hygiène et de sécurité. Loolu mooy dëgg.
Yaakaar naa ni sama kàddu dama koy war a tàmbalee ci li préfet wax. Noo ngi rafetlu marché bi, ndax xaaj na la waykat wa di wax, xale yi de ku leen juróon yërëm leen. Waaye marché Ndoumbé Diop it, commerçant ya fa nekk, ku doon seen mbokk yërëm nga leen, ndax 6 at sa marché lakk, nga toog ci mbedd wala nga wut ruq yóbbu fa sa bagage, ku ne xam na ni neexul ak li ñu waxal seen bopp ci ay jafe-jafe yi ñuy dund. Kon ku xam li ci nekk dana d'accord ci seen marché bi. Bi mu ci àndee ba noppi itam, bi nu ko rafetloo marché ba noppi itam nag, li ci am préfet wax na ko, leer na. Marché la boo xam ne jox nañ ñu ko, liggéey nañ ko ba mën naa wax ni caabi yaa ngi ci taabalu ministre, waaye mu am yokk wu ci war a ànd. Ni ko préfet waxee, am na barab boo xam ne bokkul woon ci fi lakk, ñu tudde woon ko cantine Cheikh Béthio. Waa su ngeen nu mayee rek daan na, su ngeen nu mayee rek nu wax leen. War cee yokk cantine Cheikh Béthio, war koo toj tabaxaat ko, war a def bouche de ay incendie, bu lakk amatee sapeur bu ñëwee am fu muy duyee ndox, ndox mu yàqu mi, ndoxum jën yeeg yenn mel, am fu mu jaar génn marché bi ba du taa. Ndox mi tawit am yoonam woo xam ne di caa war a jaar dem. Bi nu waxee loolu ba noppi, li nu bëgg a def mooy li préfet wax, te mooy li ngeen bëgg yéen, dégg naa li ngeen réclamé, moo ñu def bouche des incendies, defar ndox mu bon yoon mu dem. Ci loolu la ne. Ma di leen yëgal ni loolu noo ngi ci. Ajjuma ñun ak SDE ñoo nekk bañ julli tisbaar. SDE waxoon na ni altina dana yabal si foofu ay ndaw ngir ñu tàmbali liggéey bi. Altine nag man nekkuma fi woon, waaye dégg naa ni ñëw nañ fi talaata. Bu dee nga xam ni waa ONAS la, liggéey naa ak chef de service bi nekk Diourbel. Am na beneen entreprise boo xam ne moom laa war a ànd liggéey boobu. Ñëw na keroog samedi, jóge Dakar, donte weekend la woon, ngir ñu war a liggéey, mu war a commencé. Loolu lépp ma def nag, ngeen yëg ni dama ko gàttandoo liggéey bi, ndax contrat bi nga xam ne moom laa war a jot ngir war a mën a seq ak nit ñi liggéey bi, jotaguma ci. Ordre de service bi jotaguma ci. Contrat bi bu fekkee signé nañu ko, tey lañu ko signé. Ah, yaakaar naa nag luñ bëgg a bëgg a liggéey, sunu taxawee gàttandu sunu contrat, contrat amagul, nu gàttandu tàmbalee liggéey. Kon ah kay, dara am na fi, ñu ngi def dara, waaye li am solo rek, waaye li am solo rek,
Buntu préfecture nga ne préfet moo ko sàkku.
Li am solo rek.
Préfet ko jox kàddu kay yow man.
Waaw, li am solo rek, Waaye li am solo rek, ànd na nag yéen daal ci seen bëgg-bëgg pour jox leen marché bi. Kenn nag mënu leen koo jox te bouche des incendies gisu leen ko fa. Kenn mënu leen koo jox te ndox mi amul fu mu jaar dem tuuru ji feneen. Loolu moom, bu ñu waxantee dëgg te Yàlla tax, loolu foog nu def ko. Waaye nag noo ngi ci tàmbali nañ ko. Contrat bi, li ma yëg mooy ministre ci boppam moo ma yëgal ni tey la ñaata fan? Tey la 15. La 15 danañ ko signé. Gëm naa ne kon dañu ko signé tey. Bu ñu ko signé, su ma ci jotee da amatul dara lu may téye. Préparé naa terrain bi ci wàllu bouche des incendies ak ndox mi. Bu yeggee ba ngeen sanc nag, nu soog a attaqué cantine yi. Jërë ngeen jëf, nu ngi leen di sant di leen gërëm.
Pour avoir une bonne communication, dites Balcom. Balcom, bienvenue chez vous.